Moo tax ñi nga xam ne nag ñooy ndey mbill gi, ndax temps yële génne nañu livre blanc, defe naa ñun suñu génnee livre noir, très très noir lay doon. Waaye ñi nga xam ne ñooy ndeyu mbill gi, ñoom nañu génn tontu bu dee li ñu wax amut, ndax lii def nañ ko ba mu pare, ñu partagé ko ak suñuy partenaire. Fonds monétaire international jot na ci, Banque mondiale jot na ci, la ñu war a def def nañ ko, te lu nit mën a vérifier la. Ci anecdote bi, élection bi passé boobu, ñu ngi fii hôtel Azalaï, président ne ma il faut ñu wax ak ministre des Finances, doo ko woo. Ma laajte numéro mu woo ko, ne ko dañ la soxla, mu fekk ñu Azalaï, ñu ñëw daje foofu. Boobu amoon nañ suñuy njort ba pare, waaye bi mu ñëwee xam ni caaf xëm na ba noppi, ci biir waxtaan bi la ñu ne way dette bi demeewul noonu, dañ koo xaw wàññi, déficit bi dañ koo jaxase waaye demeewul noonu. Ñu ne ko waaye yow loolu noo ko mënee bind ci budget bi ba noppi ñëw fii taxaw naa ñu dem? Ça veut dire que su doon yéen a jàllaat, boo moytul Sénégalais yi duñu gaaw a xam ni nii la demee, te balaa ñu koy yéeg rek mooy c'est trop tard. Am na sax masse salariale bi, te boobu ba léegi service ministère des Finances ñi ngi continuer di jeex ci biir budget bi, ndax dañ koo tasaare dugal ko ci ay lignes yu bëree bëri bëri ba nga xam ne jafe naa dajale. Loolu nag lu garaaw a garaaw la. Moo tax ñoom ñi nga xam ne defe naa ñoom rek a war a wax fi mu toll nii, ñi jaar fii ci ministre des Finances di Amadou Ba, di Abdoulaye Daouda Diallo, di Moustapha Ba, ak ki leen doon sant muy président Macky Sall, ñoom rek ñoo mën a taxaw layoo. Imma ñu nangu ni nii la demee, wax nag li tax ñu def ko, imma ñu ne demewut nii, nañu génnee les preuves, ndax écriture yaa ngi fi. Kon loolu lu am solo la, te ñuy wax askan wi nii lii andi lii ñaare mooy yàkkamti. Ku ñu fal rek yaa ngi ci horizon électoral. Ah, d'ici 4 ans, d'ici 5 ans dañu war a dem élection, te il faut gaaw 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 ma tabax benn stade wala ñaari immeuble pour ñu ne waajaa ngi liggéey. Réew dañ koy tabax ci tey ak dal, brique après brique, boo buggee am kër gu dëgër. Bu dee tappale nag, noonu mënoon nañ ñëw def lii, ndax bi ñu toogee fu ne la bailleur di jóge. Yéen a ngi gis image yi, chaque jour ñu recevoir des bailleurs yu jël seen jet privé ñëw waxtaan dem, te kuñ ci waxuloon lii ne la ñëwal dugal sa xaalis, léegi mu andi xaalis bu dul jeex. Bi ñu toogee léegi xaw ma ñaata offre spontanée la ñu jot. Suñu neexoon ñu nangu ko ne parce que dañoo soxla gaaw gaaw Sénégalais yi gis ni tabax nañu ñaari tali ak ñetti teen. Waaye du noonu la ñuy tabaxee réew.